Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal, partie 2, épisode 2, ci waxtaan wu ñu séqoon ak kilifa gi, borom xam-xam yi, borom sarax yi. Buñ ko waxee ci réew mi, xel yépp ci genn jëmm lay dem. Du hasard, waaye jagle gu ko suñu borom defal la ak cër gi mu ci am, waaye njariñ li nga xamante ni gis nañu ko saa bu génnee rek maye dara wala mu joxe ay sarax. Alxakim lañ leen indilaatal tey, dootuñ leen ko présenté ci réew mi ndax tolluwaayam ci xam-xam, tolluwaayam ci njariñ, tolluwaayam tamit ci révélation. Kenn la ci réew mi. Xam-xamu Batuta dañ ko waxtaanoon, mu jur polémique, réew mi ne doyaluñu ci. Ma ni ko faw nga génnaat, faw nga waxaat, donte ka temps bi bariwul, ndax xam nañu xat gi mu xat, xam nañu jàpp gi muy jàpp. Waaye tey bu ngeen gisee taxawaay bi, xam naa ne émission bi narta yàgg. Xam-xam boobu la ñu bëgg a leeral, yokk ci yeneen ci ay njariñ, ndax sëriñ si, sëriñ bi ñu jàkkaarlool tey, lu mu wax njariñ la. Heure bu génnee njariñ feeñ, bu génnee ñu xam ni dëggi dëggi xam-xam lay waxtaanee. Tey nag du ñàkk ñu waxtaan ci actualité, waxtaanee wàllu élection 2024 yi ak fañ jëm ci mbiri Ousmane Sonko, mbiri Amadou Ba ma nga xamante ni jamono ji may wax ak yéen ma nga Paris. Gis nañu ay nataal ya nga xamante ni séq na kook ancien président bi di Abdou Diouf. Baadu daa am lu ñuy wàcc, danañ ci waxtaan, ndax sëriñ bi lu ñuy nas, lu ñuy wàcc ci réew mi, ci baatin la koy gis, ci baatin lañu koy wax laata dara di xew. Làmb ji, Modou Lo digganteem ak Boy Niang, tey secret lañ ciy maye pour ndam li, waaye fu ndam liy féete tey danañ ci xam dara. Balaa boobu dañ koy bàyyi Alxakim, suñu sëriñ bi, kilifa gi, borom sarax yi, mu nuyu mbokki internet yi koy seetaan. Cheikh bi, bismillah.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Qul yaa ibaadiya allazina asrafu ala anfusihim la taxnatu min rahmatillah. Inna Allaha yaxfiru zunuba jamiha innahu huwa xafuru rahim. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di am kontaan bu baax. Tey ziare mboolem koo xamee ne yaa ngi toog di ñu seetaan, di ñu bàyyi xel. Waaye maa ngi ziar sama tableau bi ma jàkkaarloo.
Ndeysaan.
Parce que gars yi nee nañ ma bu ñu gisee tableau bi rek seeni xel day dal.
Waaw.
Waaye ndaxte damay bëgg lépp loo xamee ne maa ngi koy waxtaanee rek mu nekk njariñ.
Dëgg la.
Njariñ boo xamee ne ci ki koy seetaan mën koo jëfandikoo. Tey nag xam naa li ñu war a waxtaanee du yàgg.
Ndeysaan.
Parce que dafa am fan yi gars yi ñu ngi may sonal ci Batota.
Waaw.
Nee naa leen Batota, képp koo xamee ne xam nga ko, dootoo soxlaati lenn, donte nag xam-xam du doy.
Waaw. Du doy.
Parce que Batota dafa boole ñaari mbir. Dafa boole zulmaan yu, boole nooraan yu.
Waaw.
Léegi gis naa ni nit ñi léegi zulmaan yi lañ gën a yitteel. Ba tax na keroog maa ngi ci maye, maa ngi ci doon expliquer nan ngay def ba am xaalis.
Waaw. Waaw.
Ci yoon boo xamee ne boo ko amee doo am ak mucc. Gis naa ne nit ñi ñu ngi may demandé.
Waaw.
Di ma ko laaj.
Waaw.
Ne ma jaral na leen lu ne.
Ndeysaan.
Ne mucc bu mu mën a am rek.
Waaw.
Bëgg nañ ko, ndax lan? Ndax situation àdduna.
Allahu akbar.
Ma ni leen ah, àdduna de, daree àdduna jëru ko. Waaye nag dafa am loo xamee ne buñ ci àggee, damay lancer benn message.
Waaw. Ok.
Message bi pour ki nga xamee ne yaa ngi toog di seetaan.
Dëgg la.
Boo déggee li may wax di nga xam ne amuñu ci benn tyran.
Waaw.
Wala amuñu ci benn kii.
Amuñu ci benn intérêt sax.
Amuñu benn intérêt.
Waaw.
Intérêt ba mooy, ah, secret bi may joxe, dinaa joxe benn secret boo xam ne day dox ci xaalis.
Waaw.
Ci alal lay dox.
Tey.
Waaye waaw, waaye tey, waaye day tax nit ki di liggéey. Waxuñu nag ki nga xamee ne da koy def ba pare toog, déedéet.
Toog ne yàccaaral.
Déedéet. Képp koo xamee ne bëgg nga ko, nee naa leen weexal bi 5000 lay doon.
Waaw.
500.
Waaw.
50 ak 5 dërëm.
La ilaha illallah.
Nee naa leen te ci xam-xamu Waaw, ci xam-xamu Batota, si xam-xamu Batota lay jaar.
Chiffre 5 la taxawee de. Waaw.
Dafa am benn leget boo xamee ne këll.
Këll.
Pas leget.
Waaw.
Këll.
Këll ak leket bokkul.
Dinaa la ko wan léegi.
Waaw.
Kon damay pause foofu rek. Delloo la kàddu bu ko defee bu ci kanamee ñu mën ci àggal.
Ci xam-xamu Batuta.
Waaw.
Danga ma cee njëkk, waaye man daa am loo xam ne dama ko mës a seetlu ci suñuy émission. Bu ñu defee émission ba génn, clients yi dañ ci jariñu, waaye sëriñ si dañ ci jariñu ci côté boo xamante ni côté seet la. Mësuma fee ñëw nga wax seet, beneen defeet beneen émission waxaat même seet bi. Heure bu ma dikkee ci beneen seet ngay jàll, te boo waxee, sëriñ si dama naan ñoo ciy gën a jariñu ci seet yi ngay def. Sëñ bi, tey seet laa bëgg ñu insister ci doog a dem ci Batuta.
Gis nga suñu Lamine.
Waaw.
Seet laa la de, même bu ñu ne moon ah Lamine mii day seet.
Waaw.
Dinaa fa dem mu seetal. Man personnel.
Allahu akbar.
Parce que seet importance bi mu am ci doomu aadama mooy daf lay gisal lu ñëwagul.
Waaw. Waaw.
Waaye daf lay gisal loo xamee ne daf lay lor.
Daf lay gisal loo xamee ni lu jàll la.
Waaw.
Waaye nag seet dafa bëri façon, kenn ku nekk ak na nga koy defee. Nee naa leen am naa ci yoon boo xamee ne.
Waaw.
Yoonu batuuta bi la. Gis nga Waaw, non, batuuta looloo gën a tuuti ci li muy def.
Batuta bi da nga ciy seet, sëñ bi.
Nee naa la ay turu jinne lay doon.
Waaw.
Am na benn turu jinne boo xamee ne gars yi dañoo mën a pirate.
Waaw.
Waaye turu Yàlla bi mu àndal lay wax.
Waaw.
Muy xabiiru, yaa xabiiru.
Mais turu jinne bi moo ànd ak moom.
Waaw, parce que gars yi boo leen waxee turu jinne bi rek, mën nañu jël limu ndey ji. Maanaam lim bi.
Waaw.
Ci def la saar boo nee ko limu ndey ji rek moom dina xam.
Waaw.
Te bu jëlee limu ndey ji, boole ko yaa xabiiru bi. Yaa xabiiru bi tamit da ngay jël limu ndey ji.
Waaw.
Nga di ko sikkar. Gis nga loolu boo koy def.
Waaw.
Waaye faaw booy tëdd maanaam doo ànd ak njàpp. Déedéet. Moom doo boo fekkee da nga koy def.
Waaw.
Booy tëdd doo ànd ak njàpp.
Waaw.
La gën mooy nga dem tuur ndox. Te doo
Doo seerlu.
Waaw. Loolu moo ci, parce que loolu na ma Yàlla jégal.
Waaw.
Baaxul ci benn côté. Parce que nee naa leen xam-xam batu dafa am nóoraan yu am zulmaan yu.
Waaw. Boobu moom wàllu lëndëm gi la moom.
Am côté boo xamee ne Waaw, wàllu lëndëm, mais loolu gis nga loolu. Gis nga boo ko defee. Nee naa leen ci billaahi wallaahi wa taala. Nit ki boo doon faatu suba sax mën nga ko wax. Parce que loolu mbiri jinne la, xay bu maam dañ lay xamal lu.
Maanaam jinne yi lay yëgal, te jinne xam nañ ni moo gaaw ci xibaar bu ñëwagul.
Ok, loolu mais du question ni xam lu ñëwagul, loolu suñu Yàlla rek la jegle. Mais ay mbiri doomu aadama. Ci wàllu listixaar.
Waaw.
Mën nga xool nit ki ba gis loo xamee ni ñëwagul.
Waaw.
Donte nag xam li ñëwagul moom suñu borom rek ko jago.
Suñu borom la.
Waaye Yàlla am na ay jaam yoo xam ne may na leen ba xamal leen loo xamee ne lu ñëwagul.
Waaw.
Waaye même bu la ko Yàlla suñu borom xamalee.
Waaw.
Du tax nga ni ah suba de lii ak lii ma war a xew. Parce que boo defee loolu rek da ngay àgg ci benn martaba boo xamee ne waroo foon a àgg.
Waaw.
Te bis day ñëw rek nga ndërmeelu.
Ndeysaan.
Moo tax ay junj day borom xel.
Dëgg la.
Da ngay seq ak nit ki, boo ko seqee ak moom nga xamal ko ko ñaar antuno yi ñëw, waaye jërul ngay nekk ci média di ko xamal di ko sifir.
Waaw.
Kon nag loolu amu solo.
Laa ilaaha.
Loolu ci xam-xamu batoota la.
Waaw.
Ci wàllu seet, nee naa seet dafa bëri façon.
Dëgg la.
Nga am na, gis naa benn waay bu yor benn baaraamam bii.
Waaw.
Te tare tifli daal di def ci ay noppam.
Ci noppam.
Gis nga nee naa leen, képp koo xamee ne am nga rawxaan.
Waaw.
Rawxaan boo xamee ne déggoo na ak yow.
Waaw.
Dama la may benn tur bi muy kasfa yaa ilu.
Kasfa yaa ilu.
Kasfa yaa ilu.
Waaw.
Gis nga loolu booy tëdd, def ko juróom-ñaari yoon, nga tifli ko sa benn sa loxo gauche bi nag laa wax.
Gauche.
Nga tifli ko sa kii, def ko sa nopp. Defal ko ne laaj la nga bëgg xam. Gis nga boo ko defee.
Waaw.
Waxuma nag rawxaan boo xamee ne de jubu la. Rawxaan bu la jub la, loolu da ngay laaj ci borom xam-xam. Mu tegtal la wax la neen ban yoon ngay def.
Waaw.
Gis nga loolu boo ko defee, lépp loo bëgg a xam ci guddi gi suñu borom doo la koy xamal. Kasfa yaa ilu, gis nga kasfa yaa ilu googu.
Waaw.
Boo ko jëlee, wut aw tan.
Tan.
Tan nga wut, waaw, nga bi baat bi da nga koy bind benn yoon.
Waaw.
Mais tan bi bala nga koo rey, da ngay jël téere bi nga saxal ko ko. Doog a rendi tan bi.
Waaw.
Mais ci kaw tan bi di dund. Gis nga boo ko rendee bopp boobu boo ko njege na yow. Boo bu guddee.
Waaw.
Maanaam dëmm yi taxawaloo saytaane yeeg njuuma yeeg.
La ilaha illallah. Waaw.
Ñëpp da nga leen di gis. Mooy ci boppu tan.
Ci boppu tan.
Boo ko ñegenewee ci guddi gi, dëmm yi taxawaalu, seytaane yi taxawaalu, jinne yi taxawaalu, rab yeeg lépp da nga leen di gis.
Waaw.
Loolu xam-xam la ci batoota.
Ci batoota.
Moo tax ma ni la batoota man lépp lañ ci def.
Waaw.
Waaye nag ni ngay defee noonu, ni ngay yàqee noonu ngay defaree. Moo tax ma wax ne li saxaar man bu ma déggoon nga ni ah da ngay seet, dinaa la wane la seetal ma.
Ndax jàngat ci dara.
Jàngat ci dara. Moo tax damay wax ne nit ki bul insister, bul négliger ci sa bopp.
Dëgg la.
Même boo ñaan loolu sax del seetlu di xool seen mbir.
Di xool
parce que loolu c'est très important. Nga xam fa ngay teg sa tànk, parce que boo ko defee rek doo daanu.
Mais ci xam-xam batuuta boobu noonu léegi da nga maa tuddal ne ma wàllum am alal bu booleeg liggéey ànd ak yëngatu.
Waaw.
Keroog may woon nga benn secret, coow li bari woon ci réew mi loolu, te damaa gis tey nga yor leket wala këll goo xamante ni mosuma la koo gisee, sëñ bi.
Waaw, bii Ndey Caam la.
Ndey Caam.
Ndey Caam. Baye Caam. Maanaam li tax ñu naan la Ndey Caam.
Waaw.
Mooy këll la boo xamee ne maanaam ki ko defar.
Waaw.
Yaayam Caam la sant.
Maanaam bete bete la.
Waaw. Ko ko defar baayam Caam la sant.
Waaw.
Gis nga lii boo ko amee. Nee naa leen yoon la boo xam ne dama koy may waaye amul mucc.
Amul mucc comme bi passé.
Waaye Maanaam képp koo xamee ne lim bi dinaa bind tur bi nga koy wérd.
Waaw.
Waaye nee naa leen nan nga koy wérdee. Day fekk nga sëy jigéen ba pare. Xam nga keroog dama joxoon benn tur boo xam ne jal doosin la.
Waaw.
Dafa am noo koy defee.
Waaw.
Ginnaaw bi diiraa bi ngay seq ak jigéen ji.
Waaw.
Mais bii da ngay seq ak jigéen ba pare.
Ba wàcc.
Ba wàcc. Nga jël kurus gu ñuul.
Waaw.
Boo jëlee kurus gu ñuul, Dafa am benn lim. Mais lii da nga koy nàndal, dafa am deret boo koy nàndal.
Deret.
Waaw.
La ilaha illallah.
Maanaam dafa am deret, mais deret bi du ma ko wax.
Waaw.
Secret bi lay tax ma jox ko nit. Nee naa leen 5000 la, 555. Du ko ëpp, du ko yées.
Déedéet.
Boo dikkee mën naa laa jox ne la bu fekkee yaa ngi liggéey te bëgg xëy suba dal ci milliard, boo ko defee di nga dal ci milliard. Mais lii nag da nga koy denc foo xamee ne boo ko xasee ba defar, jigéen waratu koo gis.
Waaw. Jigéen waratu koo gis.
Déedéet. Bu dee góor ci jëm moo ko moom. Bu dee jigéen moo ko moom nga ko defaral.
Waaw.
Góor waratu koo gis, góor koo gis. Mais da nga koy denc foo xamee ne sa biir armoire, biir coffre-fort. Mais l'essentiel ne la nga koy nandalee, man boobaa dinaa ko expliquer.
Waaw.
Mais deret lay doon, mais benn mala la boo xamee ne mala bu dagan la. Nga koy nandalee. Ginnaaw boo ko nandalee ba pare, da nga koy nandal. Nan nga koy nandalee? Man boobaa dinaa la ko expliquer.
Waaw.
Mais dafa am benn tur.
Tur bu muy àndal.
Boo muy àndal boo xam ne moom ngay sikkar ginnaaw boo seqee jigéen ba pare.
Waaw.
Jigéen nag, sa soxna, beneen jigéen ku mën a doon. Waaye l'essentiel ne la may leeral mooy amul ak mucc.
Waaw. Amul ak mucc.
Déedéet.
Danaa leeral mais.
Parce que bëgguma nga demandé ma wax la ba pare.
Waaw.
Nga naan waroon nga ma ko teel a wala nangam, déedéet.
Waaw.
Dama lay wax la ci nekk. Bu am na nag ñoo xam ne gis naa ni jaral na leen.
Waaw.
Buñ ma woowee mën naa leen digtal, buñ joxee weexal ma digtal leen lan ak lan la ñuy def. Waaye nag faaw nga am ndey caam, bay caam, këll boo xam ne ndey caam, waxuma la leget, këll nag laa Léegi tur baa ngi nii.
Këll, waaw. Tur baa ngoog.
Bi sirrin aw makkin.
La ilaha illallah.
Bi i li li yaa in, bi i li li yaa in. Bi dafa am ñaari façon.
Waaw.
Am na ñaari yoon. Benn yoon bi moom sama nit bopp laa ko jox.
Ah.
Boobu moom.
Code la.
Waaw, mais yoon bii ma ci joxe bay ànd ak nandal bi.
Waaw.
Boobu moom amul mucc.
Waaw.
Am na ne gis naa ne ñoo xam ne jaral na leen.
Jaral na leen.
Bu njëkkee aw ma ci problème boobu. Parce que l'essentiel ne la ma waraloon.
Waaw.
Wàccoo naa ak ñoom.
Waaw.
Comprendre nga?
Mooy wax nga leen mucc bi.
Bi sirrin aw makin bi ili yaa in. Adat bi dafay nekk naa ko bàyyil ma kii ko.
Ah.
Non, jëlu ko parce que gars yi dañoo.
Waa léegi boo wàccee ci ndaw si da ngay sangu ji wala doo, balaa ngaa sangu nga koy def?
Doo sangu. Balaa ngaa sangu nga koy def. Gis nga lii boo ko defee.
Waaw.
Nga am fooy daanu. Gis nga boo doon jaay, boo doon yor sareetu mbalit sax di ko di Tuuri mbalit.
Di tuuri mbalit. Waaw.
Yàlla seede da ngay xëy suba dal ci milliard.
Allahu akbar.
Maanaam lii lu gën a yéeme ci wàllu alal amul, waaye nag amatul mucc. Lam lay defal moom la lay yàqal. Pour ki nga xamee ne yaa ngi toog di ma seetaan. Loolu lii yoon la ci Batuta.
Te ay waay.
Par rapport ak beneen yoon ba ma doon wax.
Waaw.
Mais bii moom moo gën a gaaw, moo gën a, waaye nag faaw nga nekk ci activé, maanaam faaw nga nekk ci dara.
Mais.
Ak lépp loo mën a nekk nag.
Waaw.
L'essentiel na nga sabablu. Gis nga boo ko defee, wërsëg yi buy ñëw da lay bett. Waaye nag danga waxuma la kii bu moom mooy naa la expliquer nan nga koy defee.
Macha Allah.
Waaw, mais l'essentiel ne chaque semaine da nga koy def.
Chaque semaine nga koy def.
Waaw, chaque semaine nga koy def.
Li tax ñu yàqamti mu génn.
Waaw.
Lii képp la. Mooy saa su génnee maye njariñ loo xamante ni ñi mu soxal dëgg danañ ci jariñu. Gis na réew mi doxee, gis na ni ko nit ñi wut see, ni ko nit ñi wuy see ngir wàllum alal. Ñi mu jaral leen lu ne. Mu ni bàyyi ma dégager ci samay responsabilité wax ci nit ki mujj gi. Dama nag dama bëgg a insister nag, mosuma def émission ba dem tey te waxuñ ci saabu bi.
Saabu.
Lenn na tax mooy njariñ liñ ci xam. Dama naan sax li ñu ko xamee, bu ko nit ñi xamee woon noonu, dinañ xëy rang ko ba suba ba ngoon, xëy suba ñëwaat ngir am ko. Saabu bi xéewal nga ciy def boobu ba léegi. La mu war a jar dëgg waxoo ko sëñ.
Waxuma, waaye loolu dëgg la.
Saabu bi njariñ dong la, nañ ci waxtaan tey.
Gis nga saabu bi, nee naa leen nit ki nga xamee ne ay mbiram dafa dëgër.
Waaw, moom dama koy gisul tey sax.
Non, dañ koy làq.
Waaw.
Daa am ay bët yoo xamee ne baaxul.
Maara day taal.
Moo tax gis nga nit ki. Saabu benn saabu la boo xamee ne souvent kii nit ki mi ngi toog di seetaan ban saabu lay wax.
Waaw.
Saabu yi bëri na ay façon.
Waaw.
Mais Yàlla dimbali nañu ba bi ñu ciy joxee. Nit ki bu nekkee ci ay tolof tolof. Waaye lenn moo koy waral muy cat.
Cat.
Waaw.
Waaw.
Maanaam nit ki nekk ci jafe-jafe yoo xamee ne cat dafa amee cat. Nit ki nekk ci xat-xat àdduna yu metti yoo xamee ne cat moo ko rek, parce que dañu wax ne nit ki bu faatoo, dañ koy ñëkk a ñaanal mooy Yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeelam. Kon dèjà gis ne cat moom lu existe la, lu am la. Des fois nit ki dina yor alal ju bëree bëree bëri, cat jàpp ko ba alal ji seey.
Maara day taal.
Des fois nit ki dina am kattan, cat jàpp ko ba dootu amati kattan.
Allahu akbar.
Nit ki dina feebar tëdd ci hôpital nangami jour, cat jàpp ko, cat moo ko téye ci kawlal bi.
Oh.
Nga gis ne cat c'est très important. Dina jàpp jigéen ba du am jëkkër. Cat dina téye jigéen ba du am doom. Cat dina téye góor.
Waaw.
Ba ngóoraam sax du dox. Loolu ci cat da koy def. Parce que des fois nga gis des fois nga gis kenn benn gentleman.
Waaw.
Boo xam day entraîné ba macha Allah.
Waaw.
Léegi nag bu ko defee fu mu jaar Comme loolu suñu mbokk, suma mbokk mbër yi.
Waaw.
Ñu souvent ñoom lay faral dar. Bëri na ci ay mbër yoo xamee ne mënuñu dara ci seeni soxna.
Allahu Dëgg la.
Man li ma la wax nii xam naa ko. Parce que Waaw, junj doy na borom xel.
ah, fi la ñuy faju see. Waaw.
Kon nag loolu bu amee souvent cat da koy waral. Cat nag bëri waa na li muy def. Nit ki dina nekk fenn di liggéey.
Waaw.
Nit ñi, ah, diw de fii lay liggéey, cat mën na koo jàpp ba liggéey ba yàqu. Ak fu mu mën a doon. Loolu da koy def.
Cat baaxul.
Moo tax cat dañuy wax ne saab bi day dindi cat, waaye day dindi rabu mbedd, parce que nee naa leen rabu mbedd. Souvent jigéen ñi ci bëree bëri moo leen sonal.
Waaw.
Des fois mën nga am sa benn copain, 2 fan ngeen am ngeen bàyyi, mu bàyyi la nga dem mu dem. Des fois nga am sa benn jigéen. Ma am sa gel, comme ni ma ko mën a tuddee ni ko gars yi di wax.
Waaw.
Ñaar une semaine laa lay may. Ndaw si bàyyi la.
La ilaha illallah.
Comprendre nga? Des fois jigéen nekk ak góor.
Looloo may dal.
Maanaam ñekk lu yàgg, jékki-jékki rek ku góor ki dem bàyyi ko.
Ndeysaan.
Bu ko woowee du ko jëlee, te loolu cat da koy def. Parce que loolu rab da koy def.
Rab.
Parce que jigéen mën nga am rabu mbedd boo xamee ne daf lay yàqal ci côté.
Maanaam rabu mbedd dafa am, rabu cosaan am.
Souvent képp koo gis muy gaaw a mer.
Waaw.
Kooku xamee ne rabu mbedd la. Léegi da gaaw a énervé, surtout jigéen.
Tàng. Waaw.
Wala bopp bi di faral di métti, loolu rabu mbedd da koy def. Bu dee rabu cosaan nag, loolu beneen anam la.
Mais sab bi moo aaw, moo gaay, moo gaaw ci rabu mbedd.
Moo gaaw ci rabu mbedd, gaaw ci cat. Nee naa leen semaine bi benn jour rek nga koy sangoo. Boo ko sangoo, lépp lu mu fekkoon ci yow. Mi ngi mel ne ni nga sonnee ñaq. Tilim, dem sangu ji set. Nekkaat nit ku normal. Noonu la cat, boo ko sangoo da ngay normal.
Macha Allah.
Kon nag loolu moo nekk saab bi.
Waaye leneen laa bëgg, sëñ bi, tey ñu jàll ci waxtaan bi. Neewoon naa émission bi du gudd, du yàgg.
Du yàgg.
Ndax xam nañ xat gi nga xat. Xam nañ tamit itam yitte yi nga xamante ni jaam yi yittewoo nañ la ko. Moo tax dama bëgg ñu jàll balaa ñoo dugg ci lenn politique, balaa ñoo dugg ci lenn élection 2024, ñu ñëw ci Modou Lo.
Ci wàllu combat bi.
Waaw, ci combat bi. Combat bi tey, sëñ bi, looñ ciy may tey?
Léegi li ma ciy may, wàllu sport laa la wax. Moo xam ba ci football.
La ngay effacé de, gars yi bi recopier nañ ko bu yàgg.
Jël la, waaw, mais
Day la.
li nekk ci bopp bi ëpp.
Dëgg la.
Léegi wàllu bëre wala wàllu football. Lii képp koo xamee ne mën nga ko def. Exemple, nga am sa benn xarit buy bëre, wala sa mag di bëre, wala sa doom di bëre, wala sa mag di football, sa rak di football, wala équipe bi nga yor benn équipe muy football. Gis nga, boo ko defee, Yàlla suñu borom dina dimbali, dina la may ndam. Te nee naa leen ci xam-xamu batoota la.
Waaw.
Lu wér la.
Lu wér la.
Waaye nag nee naa leen boo koy def dafa am anam boo koy defee. Nan nga koy defee?
Noo koy defee ak looy def?
Bi lii benn jat la. Nee naa leen maanaam batoota bayul dara. Lépp a ngi ci biir.
Lépp a ngi ci biir.
Salaali Muhammad wala li Muhammad médecine, médecine àlla yi xamumu pël la. Mais dafa dugg ci batoota.
Waaw.
Médecine àlla, médecine fornaange, médecine xernaange.
Kii de moom xanaa pour xeex la moom.
Médecine pakaaw, médecine médecine maayo tukki yara kali yara kali kali yara ya Allah.
La ilaha illallah.
Ya jaari.
Jata ngi de.
Ya jaari.
Mbër yi ngeen di bëreel ñuy jat.
Ya jaarika, waaw, ya jaarika.
Joueur yi ngeen di bokkal terrain ñuy jat, jat gi lañ yor nag.
wa Bawlakum wa fawlakum fa hum fa, foofu la yem. Fa hum, fa hum fa. Gis nga lii.
Waaw.
Jat la boo xam ne jat bu yéeme la. Yow mi may seetaan.
Waaw.
Am mbokk muy bëre. Kuy fubal, équipe buy fubal, nga bëgg mu gañe. Nan nga koy defee?
Noo koy defee?
Da ngay wut lii, da ngay wut ginaar gu ñuul kukk. Ngoo xamee ne du am dara.
Waaw.
Gis nga ginnaaw boo jëlee ginaar gi, da nga koy raxas.
Da nga koy rey wala?
Non, da bala nga ko rey da nga koy raxas ba pare.
Waaw.
Boo ko raxasee ba pare, raxasit moom ngay jël.
Waaw.
Nga jàng jat gi.
Jaar ci.
Jat gi da nga koy jàng.
Waaw.
Jat gi maanaam mooy lan? Salaali Muhammad wala ali Muhammad. Médecine Allah, médecine fornaange, médecine xernaange, médecine pakaw, médecine maayo, kaliyara, kaliyara, kali kaliyara. Ya Allah, ya jaarika, wa bawlakum, wa fawlakum, fa hum fa.
La ilaha illallah.
Moom ngay jàng.
Waaw.
70 fois ci ndox moomu. Gis nga ndox mi.
Waaw.
Boo paree, maanaam gasal ginaar parce que li xam-xam bu ñuul la.
Xam-xam bu ñuul la.
Gasal ginaar gi.
Waaw.
Ba ginaar ba da ngay gas ci suuf.
Waaw.
Ba pax nga dugal ginaar gi, sotti ko ci ginaar gi.
Sotti ndox mi.
Sotti ndox mi. Waaye ginaar gi wutal loo lal ci kaw. Ci kaw kii, maanaam ci kaw.
Ci kaw pax mi.
Ci kaw pax mi. Bàyyi fa ginaar gi ba mat sa ba jeex wala ba bëri ba jeex. Gis nga boo ko defee nii ma la ko waxee nii.
Waaw.
Boo defee, boo nee fa hum fa. Ñaanalal diw ne ko Yàlla na am ndam. Bu dee joueur booy ñaanal tamit noonu.
Waaw.
Tifli ko ci ndox mi 70 fois. Saa boo jàngee benn yoon da ngay tudd tur waa ji, tifli ci ndox mi.
Waaw.
Defaat jàng tur waa ji, tifli. Boo paree nga dugal ginaar gi ci pax mi.
Waaw.
Jël ndox mi nga sottiwaat ko ci ginaar gi. Gis nga loolu nga wut loo ko muuree rek, bàyyi foofu ginaar gi.
Waaw.
Bàyyi ko ba match ba jeex, ba bëree ba jeex. Maanaam képp koo ko defal dina am ndam ci làmb jooju.
La ilaha.
Amul benn conséquence. Waaye nag boo paree ginaar gi, da nga koy bàyyi mu dem.
Waaw.
Doo ko saraxee, doo ko def dara, bàyyi ko mu dem.
Waaw. Fu mu xam jëm.
Waaw, fu mu xam jëm, bàyyil ginaar gi mu dem. Gis nga lii mbir la moo xam ne mbir mu yéeme ci xam-xam mu batoota la.
Ndeysaan.
Kon nag loolu moo nekkoon.
Maanaam ginaar gi mënoo koo denc defaat ko beneen yoon wala?
Déedéet, boo defee la nga def ba ginaar ba am ndam ba pare ba ñu la kii gañe na.
Waaw. Baal mu dem.
Demal nga génne ginaar gi ca pax ma, nga bàyyi ko mu dem, nga suulaat pax ma. Mais ginaar gi kenn du ko saraxe, bàyyil ginaar gi mu dem.
Mu dem.
Fu mu jëm baax na. Gis nga ginaar gi, maanaam balaa jant bee so.
Waaw.
Ginaar da ngay jékki gis ginaar gi dee.
Oh.
Bàyyil ginaar gi mu dem, fu mu dem baax na. Loolu lii ci xam-xam batuta la.
Xam-xamu batuta.
Waaw.
Yaatu na yaatu goo xamante ni luñ ci am dañuy doyal. Buñ ci doon waxtaanee ñaar ñetti émission sax danga naan doyul. Te xam-xam yi itam du jeex.
Du jeex ay.
Bëgg naa nag ñu waxtaanee élection 2024 yi. Amadou Ba xëy na dajale 4 millions parrainage am. Xëyit ñu gis ko mu photo woog kii di Abdou Diouf fële ca France, ca Paris. Am na lu ñuy waaj nag. Lu mu doon, sëñ bi?
Waaw, li ñuy waaj de, yow Sëñ Lamine.
Waaw.
Ama élection yi moom. Nee naa leen man personnel dafa am fu ma far.
Waaw.
Te fa ma far foofu laay ñaan, te loolu laa gëm ne ñoom ñooy jël élection yi.
Mooy ñan?
Noonu nit ñi seetaan xam nañ.
Xam nañ.
Xëy na ku comprendreul.
Waaw.
Boo ma yàggee siifur di nga comprendre.
Xamul xamul.
Ok, kon nag loolu.
Waaw.
Taxut ñuy wax.
Ndeysaan.
Photo Yàlla suñu borom noppi na. Te gëm nañ ni élection yi ñu jëm.
Waaw.
Ci waa Pastef lay la Yàlla ko suñu borom di def.
Waaw.
Kon nag loolu bu amee, xëy na peut-être photo moom yomb na.
Waaw.
Waaye taxul nga gañe.
Dëgg la.
Kon nag loolu bu amee rek, dañuy rafet njortu ne élection yi ñu jëm, Yàlla mën nañoo dimbali ba la ñu bëgg, Yàlla suñu borom defal ñu ko.
Ndeysaan.
Kon nag loolu moom loolu laa ciy wax.
Waaw.
Kantaa nag kay lay xew. Lay xew suba moom.
Waaw.
Xëy na buñ ko bëggoon, buñ ko laajoon suñu borom suba, Yàlla suñu borom defal ñu ko.
Ndeysaan.
Waaye nag dañ ciy rafet njort, ndaxte dañuy wax ne même boo laajee dara bu amee kan, am nga droit ñaan sa borom, suñu borom wëlbati la.
Wëlbati ko.
Comprendre.
Waaye dañ ni ma Bassirou Diomaye Faye mi nga xamante ni moom la waa Pastef jiital dafa desee am ngemb ci wàllu gàllaaj, mel na ni daf ko desee gëm.
Non, nee naa leen di ngeen gisaat surprise boo xamee ni du Bassirou.
Waaw.
Loolu yaa maa ngi dégg des fois ay quelques personnes di wax.
Waaye surprise dina am.
Waaw, surprise day am loo xamee ne du Bassirou. Waaye nag toutes les façons lu mën a xew rek, nañ xam ne lii la Yàlla dogal.
Waaw. Macha
Kon nag loolu moom ak tawfeex lay doon.
Kontaan nañu.
Waaw, dañuy bàyyi.
Bég nañu. Doyaluñu itam.
Waaw.
Ndax janoog ak yow, waxtaan ak yow, li may wax saa su ne mooy li ma gën a yàqamti ci samay émission. Ndax xam naa ne dinaa ci jariñu. Ñi may seetaan dinañ ci jariñu, waaye ñi lay topp itam dinañ ci jariñu.
Jariñu, waaw.
Ndax boo génnee, même boo waxul, toog teg tableau bi rek, xel yi day dal.
Day dal, waaw.
Lan ngay tàggatoo sëñ bi?
Waaw, li may tàggatoo di sant Yàlla, di julli ci Yonent bi, te ñaan suñu borom Yàlla defal ñu tawfeex ak taysiir, te ñaan Yàlla suñu borom képp koo xamee ne am nga benn aajo, Yàlla na la ko Yàlla fajal.
Amiin waay.
Ñi nga xamee ne dem nañ ba nga xamee ne seen loxo jotu seen ginnaaw, Yàlla na leen Yàlla dimbali ba seeni loxo mën a jot seeni ginnaaw. Ñi nga xamee ne dañoo nekk ci kaso yi, Yàlla suñu borom dimbali leen ba ñu génn fa.
Waaw.
Ñi nga xamee ne dañoo nekk ci hôpital yi, ñi nga xamee ne dañoo nekk ci doon liggéey, ñu xëy suba dàq leen, Yàlla na leen Yàlla dimbali ba ñu amaat seeni liggéey. Kon nag dañuy wax ne jullit moom, lam mën mooy ñaanal moroomu jullitam. Wa axiru da'waana ani alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Li may wax rek fu leer laa ko teg. Nee naa léegi sëriñ yi ñoo yàqamti génnam ndax ñoo gën a mën a jariñu ci waxtaanam. Loolu nag buñ ko gisee nañ ko nangu te xam ne suñu borom mooy cërale ku ne. Cëral na ko ba moom mu nangu cër loolu, ca lay jaar di def, di dindi, di jariñ, waaye tamit di xelal ñi nga xamante ni ñoo ko yaakaar topp ca gannaawam. Ca la ñuy jaar rek teg fa suñu baaraam, jaajëfal leen, jox leen dig daje ëllëg seen beneen émission. Jërë ngeen jëf.